EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Waaye ñoom ñëpp ay jaamu séeréer lañ.
Waaw, quand même.
Loolu kay d'accord naa ci. Gis nga keroog Fou Malade ba nga ko fi indee. Dama ne ko pël pire nga, waaye séeréer yee leen moom. Non, kooku ñoom xam nañ ko sax.
Mais les Talla Talla la, normalement kon yéenay seen buur.
Eh eh, gis nga Alpha Daat daa mas a wax loo xam ne neexut a dégg. Te Alpha Daat Halpulaar la. Parce que RTS ci RTS daal ne bon, bu ma ko waxee nag sama mbokki Halpulaar yi dinañ ma mere. Waaye ñun pël yi ci séeréer yi lañ jógee. Te wax na dëgg. Parce que ñoo nekkoon woon Fuuta.
Ndeysaan.
Ba léegi sax cun ay reste mi ngi biir Fuuta et tout. Léegi nag comme Halpulaar dañu xaw a muus. Ñu gaaw bàyyi ñu fa ndànk nam dugg ci l'islam, ñun ñu dem Siin quoi, après ñu migré et dem Siin ak Saloum, mais de toutes les façons séeréer yi moom ñoo moom Sénégal ah.
En tout cas.
Séeréer yi.
Youssou Ndour.
Oui.
Youssou Ndour, il est très intelligent.
Futé, oui.
Woyoon na fi woy, très futé, woyoon na fi woy. Ah, woy bi ni muy woyee. Ah, Youssou Ndour lu mu waxoon?
Waaw.
Tukulóor jaamu séeréer, gët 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 gët, séeréer jaamu tukulóor. Gët xam nga boo nee woo ñaar yi xam kenn du la mere.
Non, benn daa waroon a taxaw ci bu njëkk
Youssou Ndour kenn du moom.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog kon, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Chez nous, c'est Sud et c'est Ndekki li, l'émission numéro 1 de Sud qui vous dit bonjour. Amati mbégte bu baax a baax, toujours un plaisir de vous servir. J'espère que vous avez passé un excellent week-end, que vous en avez bien profité parce que c'est les vacances, c'est l'été, en famille ou entre amis. Jaajëfati ngeen àndandoo di béggee saa su ne, c'est comme ça. Profitez un maximum parce que xale yi période bii rek la ñu am occasion vacances su, rawatina papa yaay ñu ànd ak ñoom wala ak seeni xarit ak i am di jàmm, dina ci baax, dina ci am solo. En tout cas gannaaw week-end bi ñu dellu si àndandoo te ki yéen ci Ndekki li, émission nandite yi ànd ceeg sponsor yi. Wane itam duma ca weet comme dab, maa ngi ko sekk ak seen xarit, seen soppe di yaa oustaz Maodo Faye. Yaa oustaz, man xam nga saa bu ma demee week-end dama lay namm.
Waaw.
Yàlla dogal loolu ndax fa ma la teg. Donc di dellu di am mbégte bu baax a baax a baax gannaaw week-end bi, naan la bismillah.
Waaw, maa ngi lay nuyu Nicolas, di nuyu suñu bokku techniciens yi nga xamee ne ñooy yëf tax yëf yi ñëpp jot ci, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñi nekk ci tailleur yi, nekk ci boutique yi, marché yi, ñi nekk ci taxi ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di la xamal ne temps yi da nga Afrique li ñuy wax africanité, temps yi moom dama gis doo sol yére tubaab quoi, ay ay laafa ay, tu es trop africain quoi ces temps-ci.
Dañuy safar.
Ah, wax fàtte woon naa.
Ah oui.
Waaw, 18 safar.
Quand même.
18 ci weer safar, wax nga dëgg de.
Waaw.
Moom day torkal kon.
Rek.
Yàlla na la yàlla dimbali.
Ila Touba.
Ila, waaw.
Maa la ko wax rek.
Ila Touba, màggal gi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ci de. Waaw.
Waaw,
daanaka day wax dëgg yàlla day. Bis la boo xam ne maanaam xam nga màggal gi.
Déet oustaz, bul duggagum foofu.
Ah, man dama cee bëgg a dugg.
Déedéet, bul duggagum parce que yow dama laa soxla ci waxtaan boobu.
Ma bàyyi. Acca.
Te am na lu ma programmé laata ngay dëkk ci waxtaan boobee, ndax damaa bëgg dem Amérique. Xam nga Serigne Touba moom mooy àdduna.
Waaw, mooy Ci Bamba Day.
keñ baay. Waaw, keñ baay, léegi damaa bëgg dem Amérique léegi léegi laata may dellu si Sénégal. Mais laata ñuy dem Amérique, damaa bëggoon actualité pour actualité. Xam naa ne lii ma gis ci une Sud Quotidien, Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume. La une de Sud Quotidien de ce lundi 21 août 2023, Choguel Maïga, premier ministre de la transition malienne, sur l'intervention militaire envisagée au Niger.
La CEDEAO mise devant ses responsabilités. Si la CEDEAO fait la guerre au Niger, il n'y a plus de CEDEAO, dit-il. C'est cela l'objectif de certains pays dès le départ, casser la CEDEAO. Entretien boobu mu ngi ko sekk ak monsieur Baye Oumar Gueye, émission bu mag boobee di am tous les dimanches matins, di émission dominicale Objection. Macha Allah, émission politique bi la. Fan yële dalaloon nañ fi Guillaume Soro bu Côte d'Ivoire. Ah, tey ñu dalal fi Choguel Maïga bu Mali, premier ministre bu Mali. Di la wan level yi bokkul. Ah, niveau Objection moom kawe na torop, parce que monsieur Baye Oumar Gueye, macha Allah, fu muy fël des fois dafay jaaxal gaa ñi. Kon émission bi, sénégalais yi ak maliens yi, africains yi de façon générale, ils l'ont suivi hier avec beaucoup d'intérêt et actuellement ça fait l'actualité ci beaucoup de sites d'information d'ici et d'ailleurs, puisque c'était un entretien inédit que le Premier ministre du Mali a accordé à monsieur Baye Oumar Gueye dans Objection hier dimanche. Xam naa Baye Oumar nag, xam nga mu léegi mu ngi may concurrence bu baax nag, parce que léegi mu ngi dem di wuti ay premier ministre bu Mali, affaire yooyu noonu, oustaz. Waaye Baye Oumar Gueye dinaa ko wan ne nag man aussi je suis très futé.
Ah bon?
Xam nga nu may def?
Ah.
Je vais aller prendre le président du Cap-Vert.
Eh waaw, foofu la sa bokk yi.
Ah, yii ay premier ministre lay jël di kii. Bon, je vais aller prendre le président de la République de Cabo Verde. Bu ko defee, xoolal, xam naa bu ma defee interview boobu, xam naa lu weesu président moom amul wala. Xanaa roi lay wuti kon bu boobaa. DG Baye Oumar, ah, maa ngi koy ziar et puis ñu ngi rafetlu bu baax a baax interview mu Sekk ak le premier ministre du Mali, n'est-ce pas, oustaz?
Waaw, xam nga Choguel Maïga dafa wax ay wax yu am solo. Liir naa nag lenn ci interview bi, déglu yi tamit Objection, mu nekk émission bu am solo boo xam ne bii xabaar yu bëree bëri génn na ci. Mu wax itam ci maanaam dal goo xam ne gi bu ñu ko dalee ci Niger lam mën a jur, maanaam day jàpp ne kon léegi CEDEAO dootul amati, ndax daanaka kon day tas. Xëy na peut-être te it loolu lu mat a bàyyi xel la nag, ndax itam mën naa am conséquence yi nga xam ne mën naa jur, comme ni ñu ko duppee di faral di waxee, ay dégâts collatéraux mën na ci am. Waaye de toutes les façons, voie diplomatique bi bu ñu ko privilégié, defe naa ni moo gën. CEDEAO certes daje nañu, delluwaat daje, delluwaat daje fële ca Ghana, ci Accra muy capitalu Ghana. Jël fa ay matuwaay. Am na sax benn jour boo xam ne bii jël nañ ko, mais dañ ko nëbb, waxuñu ko. Jour boo xam ne bii probablement buñ ca yeggee mën nañoo def attaque beeg yooyu, te loolu du jur dara. Mais nañu waxtaanee, jiital diplomatie, xool, parce que dans tout ak lu mën a am, suñu attaqué woon tamit, à la ci fin bi dañuy nekkaat autour d'une table pour régler le problème.
Tout à fait, c'est important, n'est-ce pas? En tout cas dégg nañ kàddu yi ki nga xam ne mooy premier ministre bu Mali yi mu jibal ci Sud FM à travers l'émission Objection de monsieur Baye Oumar Gueye, que l'on félicite une fois de plus. Xam naa loolu itam tonton El Hadj Tandian Diouf bég na ci. Sànq damay tudd ci ñaareelu pàcc bi famille ñoom Fou Malade, famille Talla. Xam nga dama ci amoon xarit bu bak bu mag bu suma mag, suma xarit, muy Rasi, muy nu mu tuddati waay?
Thierno wala Racine?
Non, waa dañoo kii nag famille Talla moom.
Yaa El Hadj Talla, yaa Racine.
Waa El Hadj, yaa Racine.
Yaa Thierno.
Voilà. Yaa Siré, voilà.
Yaa Siré également, oui.
Siré Talla laa doon nuyu sànq, Bido Talla, merci beaucoup. Siré Talla laa doon nuyu, yaa Racine Talla, ñoom ñëpp, Thierno Talla, ni nga ko waxee. Macha Allah, ma ne leen ñoom ñëpp a baax, waane dafa am ku ma ci gënal. Moo tax tonton El Hadj Tandian ne ma famille Talla ñëpp a baax, waaye ñoom ñëpp jaamu séeréer lañu. Xam naa loolu oustaz kontaan nga ci.
Waaw, lool, ñoom Racine Talla ak ñëpp.
Ba ci le patron Thierno Talla.
Waaye ñoom ñëpp ay jaamu séeréer lañ.
Waaw, quand même.
Loolu kay d'accord naa ci. Gis nga keroog Fou Malade ba nga ko fi indee. Dama ne ko pël pire nga, waaye séeréer yee leen moom. Non, kooku ñoom xam nañ ko sax.
Mais les Talla Talla la normalement kon yéenay seen buur.
Hé hé, gis nga Alpha Dat daa ma sa wax loo xam ne neexut a dégg. Te Alpha Dat Halpulaar la. Parce que RTS ci RTS daan ne bon, bu ma ko waxee nag sama mbokki Halpulaar yi dinañ ma mere. Waaye ñun pël yi ci séeréer yi lañ jógee. Te wax na dëgg. Parce que ñoo nekkoon woon Fuuta.
Ndeysaan.
Ba léegi sax cun ay reste mi ngi biir Fuuta et tout. Léegi nag comme Halpulaar dañu xaw a muus, ñu gaaw bàyyi ñu fa ndànk nam dugg ci l'islam, ñun ñu dem Siin quoi, après ñu migré dem Siin ak Saloum. Mais de toutes les façons séeréer yi moom ñoo moom Sénégal ah.
En tout cas.
Séeréer yi.
Youssou Ndour.
Oui.
Youssou Ndour, il est très intelligent.
Futé, oui.
Woyoon na fi woy, très futé, woyoon na fi woy. Ah, woy bi ni muy woyee. Ah, Youssou Ndour lu mu waxoon?
Waaw.
Tukulóor jaamu séeréer, gët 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 gët, séeréer jaamu tukulóor. Gët xam nga boo nee woo ñaar yi, xam kenn du la mere.
Non, benn daa waroon a taxaw ci bu njëkk
Youssou Ndour kenn du moom.
Non, séeréer yi moom ñoo moom Sénégal, ñoo moom Siin, ñoo moom Saloum, ñoo moom Kajoor.
Thiès gi li ko wër lépp ay séeréer lañ.
Ndeysaan.
Non, mais nag Haalpulaar yi tamit, wax dëgg Yàlla, quelque part sunuy jaam lañ nag, waaye am nañ solo nag tuuti, ndax xam nga parfois doo mën a tudd Waaw, non, xam nga tamit doo mën a bàyyi El Hadj Malick, doo mën a bàyyi Sëñ Touba ci côté bi, doo mën a bàyyi Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Tuuti kay, tuuti bee ko yàq nag. Wallaay, wallaay.
Foofu nag moom lañ xaw a amee tuuti doole.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag torkal, ndax Sëñ Touba pël la.
Macha Allah.
El Hadj Malick pël la, Cheikh Omar Foutiyou Tall ay pël lañ.
N'est-ce pas?
Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen koy kii. Mais nag léegi alternance am na.
Ah di.
Waaw.
Ku alterné foofu?
Séeréer see jël yëf yi léegi.
Ah di.
Alternance am na léegi nag, léegi diine ji séeréer yi nangu nañ ko.
Ah di.
Ay, alternance kay léegi kenn.
Yàlla baax na.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziare en tout cas bu baax a baax, mboolem mbokk yi, muy séeréer, muy tukulóor, parce que c'est aussi ça le Sénégal. Yéen ak ñoo dégloo fu ne. Fàttali mbokk yi, ñu ngi en direct suñu ay plateformes digitales, réseau synchronisé.
Mais Racine Talla nag ku baax la.
Waaw, Racine, macha Allah.
Gëj naa ko gis nag. Waaye nit la koo xam ne kii xëy na dañ ko comprendre, mais nit ku baax la.
Waaw, macha Allah.
Waaw, amul benn problème, nit ku ubbeeku la. Ku bari xam-xam la aussi. Parce que man xam naa ko bu baax a baax a baax. Jamono yi sax maa ngi doon toppatoo ay kóolam, waaye mënu ma ko am. Ne ko nag séeréer bi nee na nga wuyu ko.
Naa ko fi indi, il faut ñu indi ko ci ndekki li fii.
wala nga indi ko fii
Racine DG ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ainsi que waa RTS yëpp. Kon oustaz, gannaaw lu mënta ñàkk faw mu am. Te ñu ngi ci safar, jëm Ila Touba, màggal Touba. Dama bëggoon ndax Serigne Touba, xam nga nee naa la sànq, dajal na àdduna. Amérique ba nga xam ne Bamba Day ba fa lay xewee saa su ne. Fa la ñu yónni suñu envoyé spécial Serigne Mbacke Sylla SMS. Dama bëgg ñu dem Pape Lay Dieye fekki ca Amérique Serigne Mbacke Sylla laata ñoo sóobu nag ci waxtaan bi. Mbacke aux États-Unis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi déglu Sud FM seen rajo, ñoo ngi leen di nuyu. Nicolas, maa ngi lay nuyu di la wax welcome, di nuyu saa njàmbur Yambu, maa ngi lay nuyu sëñ Yambu Fay moomu, di nuyu auditeurs yëpp nag, di kontaan bu baax ci weeru safar mi nga xam ne moom lañ nekk, di weer wi nga xamante ne mooy weeru cant bi. Màggal sant la. Sëriñ bi daa wax ne li ma Yàlla defal, nga xamante ne yëg naa ci ak xéewal goo xam ne lott naa ci sant ko man dong, maa ngi ñaan képp koo xam ne bég na ci na ma sant le sama borom subhaanahu wa taala. Kon cant nag moom ba mu ko waxee ba noppi dafa joxoon ni ñu koy defee, mooy lan? Bernde, daal di rendilu ab gàtt, digle nag gàtt boobu ñu daal di koy xéewloo. Moo tax cant gi bernde yi fees ci dell. Waaye li ci am solo mooy jàngataat nag moom lan la ko Yàlla defal ak ci lan la nekkoon ba Yàlla defal ko ko. Jamono jii bari na ñuy dund ay nattu, wala nit di dund ay xat-xat, wala nit di jàpp ne li ma nekk du ma ci génn. Lu mel noonu mooy li nga xam ne moo gaaroon sëriñ bi nga xamante ni mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye nag muñam gu rafet ga, njàmbaaram ga, bàyyee boppam boromam subhaanahu wa taala, ndax loolu la wax: damaa bàyyee sama bopp sama borom ba noppi di sabablu. Loolu moo ko yóbbee ndaw ñi nga xam ne moom la am. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur ak auditrices yi ndékki li yëpp nag, di bég bu baax a baax innovation yi, di leen wax ne leen Ila Touba incha Allah bon màggal. Maa ngi fii tey ci Delaware di leen béggee bu baax a baax. Jërëjëf ni ko béggee.
Aywa, jërëjëf. Kon Serigne Mbacke Sylla SMS foofee ca Amérique, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam nga maa ngi ko dippee SMS in USA, ah boobu mooy série bi ma créé. SMS in USA. Donc ñu ngi koy béggee bu baax a baax foofee ca Amérique ba mu ne chaque jour da ngeen ko am nii fii ak diiru màggal gi, te dina am, dencal na leen yeneen surprise yoo xam ne daa ci ñëw bu baax a baax a baax, gën koo yaatal, ndax ci 18 safar la ñu ne, moo tax nii lañu ko doxalee. Sénégal yemul ci àdduna, dañuy dem saa su ne ba Amérique di leen dégtal màggal gi, naka sénégalais yi nekkee ca Amérique di waajale, ak waa Amérique ci boppam sax dañuy waajale màggal bu mag bi bu Serigne Touba, n'est-ce pas oustaz Maodo Faye? Xam nga man nag émission bi dafa am rédaction am aussi. Rédaction wu Ndekki li nag ñooy def job yooyu yëpp. Di leen sant ak bu baax, di leen gërëm, di la sant di gërëm. Xam naa sa copain ba nga ko déggee itam kontaan nga.
Waaw, dégg naa mu naan ma yemb, waaye dama ko faalewul, ndax man safar bi moo tax du ma tooñ kenn. Léegi baal naa ko.
Ah di.
Ndax waaw, weer wee sell lool. Weer safar wi. Mbàkke si la war ci woon a tooñ.
Quand même.
Waaye nag baal naa ko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba.
Wallaahi.
Di la sant bu baax yow tamit Nicolas, parce que li jëm ci diine yow bu xewee sax te waxuñu la ko dag ñuy mere.
Wallaahi.
Parce que da ngay bëgg lépp nga wax ci, waaye nag lii ñu dëgmal mu di màggal gi. Gis nga man Nicolas, ba ma tàmbalee wax ci affaire tarixa yi ak lu leen di boole ak liy nekk benn Sénégal, kenn xamul kañ la.
Léegi bàyyi ma foofu, parce que xam nga bëgguma nga tàmbali ma lay dog.
Acca.
Bàyyil ma kii, nee naa la émission bi dafa am rédaction am, lépp dafay bëri bagage.
Amul problème, amul benn problème.
Léegi gannaaw jóge nañ Amérique ak Serigne Mbacke Sylla.
Acca. Waaw.
Damaa bëggoon, xam nga maa ngi ànd ak EDK.
Waaw.
Sas ba téléchargé nga sa application Kpay?
Waaye ko boobu rek a baax na.
Waaw keñ bàyyi.
Ndax boobu ak yéwénal la ci am.
Waaw, ii envoi zéro, réception zéro.
Waaw, te it ba noppi di doomu réew mi.
Ah keñ bàyyi.
Waaw kay, bëgg réew mi. Te it tamit nekk nit koo xam ne kii daal tarkal la.
Macha Allah.
Waaw, Alaaji
daa ci ñëwaat, daa ci ñëwaat, daa ci ñëwaat léegi léegi.
Nit ñëpp la.
Daa ci ñëwaat léegi léegi. Est-ce que am nañ foofu Nu mu tudd waay, da nga may ubbil foofu, yokkal ma som ma mën a dégg Sakhir Ndoye, wala nga jox ma casque bi.
Waaw, ba tey.
Jox ma casque bi ma xool.
Waaw, da ngay yokk ci suuf rek.
Sakhir Ndoye mu ngi en ligne. Sakhir.
Ah, sama ndaanaan bi.
Waaw Sakhir, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar Sakhir Ndoye, yaa ngi Thiès.
Waaw, maa ngi Thiès, waaw.
Waaw Sakhir, yow def naa am na loo sekk ak Jolof Chicken, sekk ak EDK.
Waaw, loolu am na.
Waaw keñ bàyyi Sakhir.
Waaw.
Naka 18 safar bi, noo koy doxalee jamono yi?
Waaw, ñu ngi koy waajal nag vraiment. Xam nga moom mooy suñu mbégte, buñ ko jibee rek xol yëpp ay bég.
Maa la ko wax.
Waaw, mu ngoog.
Maa la ko wax, yow duma la laaj ndax téléchargé nga sa application KPay de.
Yàgg na, yàgg na.
Yàgg na.
Jàppee kay moo
Ah keñ bàyyi, léegi xoolal Sakhir.
Waaw.
Maa ngi lay dugalal léegi léegi ci sa application KPay 25 000.
Waaw, loolu moom xéwal la.
Xanaa loolu neex na.
Mbégtem safar la.
Voilà, nii lañu ko tàmbalee rek jëm ci 18 safar, jëm ci Ila Touba.
Kese.
Waaw, gis nga.
Waaw keñ bàyyi, léegi 25 000 yi léegi léegi boo xoolee sa téléphone, nga xool sa application, da nga fa gis sa 25 000 dugg léegi ci KPay bi, ok.
D'accord, kooku moom kontaan nañ si vraiment, ñu ngi ñaanal EDK.
Jërëjëf.
Rawatina seen produit yooyu comme bu si mel ni Jolof Chicken.
Waaw, boobu de Njuufeen yi bëgg nañ ko lool.
Waaw, gisoo ak seen boutique Leader Price yooyu nga xam ni boo demee macha Allah tarkala. Accueil bi neex na. Waaw, boo demee affaire yi am na hygiène.
Macha Allah.
Waaw, neex na, sell na.
Waaw, Waaw, sell na, mu ngoog, waaw.
sell na, waaw.
Jeex na, kon loolu am na solo Sakhir.
Mayam foofu balaa faale di ma summi.
Waa jeex na, léegi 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 na nga xool sa téléphone, di nga gis sa 25 000, ok.
Incha Allah, waaye rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf Sakhir. Sakhir Ndoye, ñu ngi ko woowee Thiès. Noonu la, nee naa leen kenn ku ci ne boo may déglu chaque jour ci ndekki li, bu may tàmbali 10 heures ba midi, na nga connecté wu câble scotché, ñu àndandoo ko waa EDK. Dinaa may itam ay bon, yaa ngi tudd léegi Jolof Chicken bi nga xam ne nga ne séeréer yi bëgg nañ ko lool.
Déet, Njuufeen yi laa wax de.
Ah, Njuufeen.
Ñoom Tandian laa wax ak gars yi ci des de, ak ñi sant seen ak Ngom.
Waaw, xanaa ñooñu duñu séeréer tamit.
Ah kay.
Waaw keñ bàyyi.
Mais waaw.
Léegi gannaaw Njuufeen yeeg.
Ngomeen yi ak seeneen yi.
Ñoom ñëpp bëgg nañ ko.
Waaw.
Dinaa fi may ay bon yoo xam ne da ngay dem EDK rek, kiriŋ kiriŋ, ñu jox la say kii.
Nga dem sa yoon.
Nga dem sa yoon, ànd ak sa famille wala say xarit.
Te lépp rek ci réew mi rek.
Maa danaa la jox ay bon yoo xam ne da ngay dem low price boutique ba.
Waaw.
Maanaam xam nga EDK bu ne dafa am boutique.
Xam naa ko.
Nga dugg fa, lu la neex nga jël.
Wallaay xam
Nga génn dem sa yoon. Danaa la may ay bon yoo xam ne itam oto ak carburant dafa seer.
Waaw.
EDK boo romb rek daal di sol sa carburant gratuit, dem sa yoon.
Boobu nag Waaw, xam nga nag boobu moom, xam nga maanaam lu baax lu baax dong lay firi.
Yooyu yëpp ci bon am naa ko.
Xam nga nit buy defar di defar ba mu yàgg, la mu doon defar mu koy delluwaat réew mi, dañ koy sant.
Wallaay.
Te kooku Alaaj Demba Ka rek ko fi def. Lii nag man gisaguma ko fenn.
Gis nga de.
Waaw, amul fenn.
I nga am sa application.
Amul fenn ci laa wax.
KPay.
Guléet.
Ngay yónnee xaalis.
Waaye guléet.
Duñ la fayloo dara.
Waaye neel guléet.
Ngay jot xaalis, duñ la fayloo dara. Zéro franc.
Waaw.
Amul fenn.
Ba noppi nekk doomu réew mi, di liggéey ci réew mi, di investir ci réew mi.
Da nga naan ñii fa seen intérêt kon fan lañ koy jëlee?
Sunu borom.
Ah kiñ bàyyi.
Ak nangoo liggéey.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Kon Sénégal jàpp ci Sénégal la ñuy wax, moo tax ñun KPay la noo jàppale, ndax mooy doomu réew mi, sanc si réew mi.
Waaw.
Solo amee solo ci réew mi. Tekkee ci réew mi ba pare fas yéene toj àdduna bi.
Waaw.
Wër ko.
Waaw, ba noppi boole ci jom. Loolu noonu Alaaji Demba moom ndeysaan noonu la mel. Tàmbali woon liggéey, téye boppam. Reyante ngir Yàlla ak bokkam ak boppam, waaye nag ngir Yàlla ak réew mi. Xam nga am na ñoo xam ñoom defe na ne ñoom lu ñu tubaab yi jox rek amuñu ko. Te réew mi fi mu toll nii, lu fi tubaab mën a def rek, nit ku ñuul mën na ko def.
Yow, chinois yi wan nañ ñu yoon bi.
Waay saa développement.
Chinois yi exemple la.
Jom jom kese lay doon. Li ci des lépp Képp gëm sa bopp.
gëm sa bopp.
Voilà le mot, gëm sa bopp.
Waaw, c'est important.
Très bien.
Merci oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Sakhir Ndoye ma ñu woowee Thiès. Kon kenn ku ci ne fa nga ne, xamal ne mën naa la bett à tout moment, di la may ay bon Jolof Chicken, di la may ay bon low price, di la may ay bon EDK, ba pare tegal la ci di la may ay paasu màggal ak EDK mi nga xam ne groupe EDK yëpp ñoo gunge sénégalais yi ci màggal gi, méngoog sénégalais yi, ndax sosoo fii ci Sénégal. Moo tax itam lépp loo xam ne sénégalais yi ci la ñuy yëngu, ci la EDK di yëngatu saa su ne. KPay, ku ci ne sa téléphone na nga ko télécharger application bi, ndax à tout moment mën naa la bett di la may ay paasu màggal yu mën a dem ba ci 50 000 francs. Jërë ngeen jëf. Ndekki li, émission nandite yi, sànq ñu ngi woon en direct depuis les États-Unis ak Serigne Mbacké Sylla, doon waxtaane noonee màggal gi ak lañ koy waajal. Moo tax ma ne la bëgguma la woon dak, ndax dama doon jël en direct gagnant bi ma doon may 25 000 noonu en direct. Oustaz, màggal gi loo ñu ciy wax ngir tàmbali rek, ndax semaine bi yëpp danañ ci gën a ñëw.
Waaw, xam nga day bis boo xam ne bii du bisu murid yi dong nag, ndax murid képp kuy wax laa ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulullahi ci màggal gi nga bokk, ndax ki nga xam ne moo woote màggal gi moom philosophie boobu la doxal.
Mosula ñaan mukk ba ne murid yi képp lay ñaanal wala tijaan yi képp wala nangam. Moom ñëpp rek, jami al wara, maanaam askan wi yëpp, mboolem seen, dafa faboon yéeneem teg ko ci xolam bu sell boobu la, jëmale ko ci mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Moo tax bind na ko, wax na ko, bind na ay téere yu bare bari yoo xam ne am na ci bopp. Dafay wax sax ne sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha, waaye nag wa an akuna shafihan li xaw mi, kooku moo neexal wax ji. Maanaam génn gi ma génn day di dem, sunu borom moo namm ci mon rek yëkkati samay daraja, waaye itam ma nekk nag intercession, maanaam nekk koo xam ne kii sowetaas lay doon ci askan wi nga xam ne ci la ma yàlla booleel. Loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko, wa an akuna shafihan li xaw mi la wax. Loolu nu bàyyi ko xel. Bi ci tegoo tam mooy bis la boo xam ne bii bisu mbégte la, waaye itam bisu jaamu yàlla la itam. Màggal gi du xëy na, waaye nag borom màggal gi moo ne war nañ ci def xéewal yëpp, ndax kulu washrabu la yàlla wax. Yàlla dafa ne lekk leen te ngeen naan te bu leen yàq itam. Mu ne nag li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lépp lu ci waaye def ci màggal gi rek defal ma ko, waaye nag nu ànd noonu santale ma ko sunu borom. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Ca la jógee nag loolu am, ndax mouridisme ñu ngi ko sampe ci Mbàkke Kajoor. La ca des itam lépp la bàyyi laat mbaxoon Mbàkke waxoon, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke sama waaj dane woon ñun ñëpp ay taalibe lañ, sëñ Tuubaa rek ay murid.
Est-ce que
Waaw, loolu sëñ Abdou Lahad moom fi wax lool, te loolu li muy firi mooy capitaine bu nekkee jiite bato bi rek, ña ca tegu ñëpp ay bu ci gàtt ci ba ci maanaam ci gaal gi la ñu aju. Capitaine bi nag mooy dawal lépp te moom mooy Serigne Touba. Loolu nag kon bu ñu nekkee tey jii ci màggal gi, mu bind ay bind yu bëree bëri. Maa ngi gis ci benn téere bu mu tuddee Jawartu bil Furqaani Rabbiyal Muin malaktu nafsi wa sahsatu lahin axastu min dunyahu zadi lil jinaan. Kooku kon moom liggéey na lii, liggéey na jamonoom ba man ci am yóbbal boo xam ne bii ëllëg ci àjjana moom dana ca mën a taxaw. Beneen bi ci tegu tam mu bind yeneen téere lu mel ne Matlabu Chifa yi, Serigne Touba moo ko bind. Lu mel ne tamit Muxaddim Nahju tamit am na ci loo xam ne bind na ko, mu di ay conseil ak yu demee noonu. Te Zawadu Sixaar moo boobu tam moom moo ko bind. Ay téere yu dul jeex. Mawaahibu Naafix, Mawaahibu Rahman ak yeneen. Rawatina ak itam téere bii nga xam ne moo di Masaalikul Jinaan, moom lañ tuddee jumaa ji nekk fii ci biir Ndakaaru. Masaalik, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu tasawuf mi ngi foofule, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jaamu yàlla mi ngi foofule. Lépp ko Sëriñ Tuubaa dane woon am na loo xam ne amul sama kër, mooy àjjana joo xam ji doo ca boole nangoo jaamu yàlla. Wax naa ko fii, waxata ko fi, mu dex ci biir téere bu xaw ma nax ju la ko waxati ci ban téere bu dul Masaalik, di benn ci téereem yu baax yooyu, ne rajaul janna bila taatin bi sunnatil maahi, Cheikhul Xadim nee na xururun yaati. Kooku nag dafa fee bàyyi ak njaboot. Njaboot gi nag di dem di dem ba sët yi jël, te bind na ko, wax na nag ñaanoon na yàlla mu may ko ay sët yoo xam ne yii yu barkeel la ñuy doon. Sëriñ Muntaxa mi ca la bokk, Sëriñ Muntaxa Basir mi ca la bokk. Léegi nag sët yooyu nag ñoom ñoo ñëw léegi gàddu liggéey bi nga xam c'est une continuité, ah, c'est juste une continuité. Liggéey la boo xam ne bii du jeex, lu ñëw rek beneen dikkaat, beneen dikkaat, beneen dikkaat. Waaye nag ñaanoon na ko yàlla itam, yàlla defal ko ko ci Touba, defal ko dëkk boo xam ne bu sell lay doon. Moo tax Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru su ñëwee ne lii ak lii ak lii nañ ko dindi ci Touba, ñaanu sëriñ bi rek la bëgg mu gën di wéy. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu nekk dëkk boo xam ne bala tayyib lay doon, boo xam ne bi na ko yonent yàlla Ibrahima ñaane woon, na dëkk bi na nekk dëkk bu sell, na dëkk dëkk bu tay. Donte nag du am léeg-léeg dana am ñoom njuufeen yu fay nekk di def tooxi doona, waaye sëriñ bi itam jël ay matuwaay yoo xam ne day tax loolee ñu daal ko fay faxas, te bu ko regee moo gënal Seexul Xadim. Ndax Sëriñ Tuba moom ci boppam képp kenn ku ne boo jëlee kenn ci njabootam ku ne rek mën ngaa def màggal gi. Tey su ma jëloon sëñ Fallou rek màggal gi jeex na, su ma jëloon sëñ Modou Moustapha màggal gi jeex na, su ma jëlee sëriñ Abdou Lahad Mbacké sama waa ji màggal gi jeex na. Maanaam kenn kenn ku ne boo ko jëlee ci njabootu Cheikhul Khadim mën nga caa waxtaane lu doy sëkk màggal gi. Waaw, tabarakallahu.
Macha Allah, jërëjëfati oustaz Maodo Faye. Xam nga Maodo buy wax ci Bamba day neex saa su ne. Moo tax itam mbokk yi ci YouTube bi en direct ñu ngi réagir, ñu bëri maa ngi seen i cœur, ah, des cœurs pour Maodo et Bamba. Donc da ciy baax.
Ndax loolu bu fi Mbàkke newul danaa mën a wax ci sëñ Tuubaa, waaye bu Mbàkke nekkee moom Coow day compliqué.
day compliqué. Jërëjëfati, merci. Serigne Sam Bousso ngi lay nuyu.
Waaw, ku baax.
Kontaan na moom, xam nga mu nga màkk te di sunu xarit, ñu koy ñaanal bu baax a baax Serigne Sam Bousso, ndax Bousso Bousso yi ñoom it ci màggal gi.
Waaw, déet déet, ñoom moom màggal gi nag. Xam nga Bousso yi nag ñoom ci ñoom fi la ñu fële.
Ñoom ñoo jur Mbàkke Mbàkke yi sax, mën naa ko waxee noonu, waaye waxin la. Waaye nag ñoom ñaar ñoom ay kal lañ, xam nga Mbàkke Mbàkke yi, Buso Buso ñoom duñ bokk, duñ séqub taal. Waaye gis nga ñoom ñooñu Busoobe yi ay shérif lañ. Soo yéegee seen usra ci ay shérif la ñuy doon. Sam Buso mii ca la bokk. Sam nag moom, Sam Buso nag dafa ŋarale, ndax moom daa bokk Tiwaawan ba noppi bokk Touba. Loolu la ko Yàlla defal. Mais gis nga Busoobe yi, boo leen tuddee mënoo bañ a tudd Maam Jaara Buso, waaye te mënoo bañ a tudd itam Sëriñ Fadilu Mbàkke. Waaw, te Cheikh Mouhamad Al Fadal la ma waxoon ci moom na kenn ku nekk ak la la Yàlla defal, waaye bayre ci yoonu murit Sëñ Fallu moom lam ci am bari na lool. Loolu suñ borom a koo defal. Mas naa waxit ne Yàlla mooy maye. Nit da nga ko tungoom te du la sut, waaye yaa ko yore léppam. Mooy diggante Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamad Al Fadal. Gis nga, waaw, lu leer laay wax nii. Gis nga tey jii boo faboon turandoo yi Sëñ Fallu am yépp ci kaw suuf, nga teg turandoo yi Sëñ Touba fa am yépp ci yoonu murit, boo deful ndànk Sëñ Fallu ëppale. Te pourtant Sëriñ Touba moo ko tungoom. Loolu nag ay mbir la, ndax dane woon man lépp loo xam ne am naa ko, joxaat naa ko Sëriñ Touba rek, jënde ko ak taalibe. Moo tax tamit ba ko Cheikhul Khadim fayee mu mat sëkk, moom Sëriñ Fadilu Mbakke, yal na Yàlla doole leeram fa tabarakallah.
Allahumma amiin. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Xam naa lépp lu ñu la nar a yónnee, xam nga murit yi moom loolu dañ ci gaaw, nañ ma ko jaarale ci kàppe yi rek, bu ko defee daa ko àggali, daa ko àggali.
Addiya ji kay na ñëw ci man rek, bu mu jaar ci Mbàkke Sylla, bu mu jaar ci Nicolas, wóorul, wóorul.
Oustaz, man sama kàppe yi mu ngi nii de.
Ah non, boobu baax na, waaye Mbàkke kay laay bokk ci kenn dugal. Mbàkke Sylla daal sama addiya màggal moom bu mu ko laal de, waaw.
Kon baax na, ñu ngi ciy nuyu waa Touba ca kanam. Ñàkkul fii ak màggal gi daan leen fi dalal, ndax ñoom itam soppe lañu te bëgg nañ lool émission bi. Xam nga émission bi nit ku baax da koy bëgg forcément. Donc waa Touba ca kanam ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, ñoom itam di leen masawu coono, ndax ñu ngi ci préparation yi bu baax a baax, nekk ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci préparatif yi, ndax préparatif nag yombul. Donc rawatina bu nekkee màggalu Touba, ku ci ne da nga ci xër bu baax a baax a baax, def ci loo mën ak loo mënul, te loolee Serigne Touba jar na ko, n'est-ce pas? Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm en tout cas ci cofeel bi ak ànd bi. Man suma xel léegi bi ngay wax ci Touba dafa dem ci ba may dem Touba, ba nu jógee jumaa ja ba gaa ñi daw di xéewalu ji, ah man ma daw. Te Yàlla nag dafa may chance foofu nag bu bëriwuloon nit ci kii bi, nu mu tuddati, bibliothèque bi.
Waaw, bi waaw, bi Sëñ Blaat defoon foofu.
Waaw, bibliothèque bi jàkkaarloog jumaa ji waay. Na ma gars yi jàppale ci kii bi, ci bibliothèque Cheikhul Khadim, ah. Ñu tuddee ko Daaray Bibliothèque Cheikhul Khadim ñu tuddee ko Daaray Kaamil.
Daaray Kaamil, waaw, moom laa lay wax ni.
Daaray Kaamil boobu nag laa dugg, ah, ngir dem xooli ak sàkku ji xam-xam ci livre yi, ci bind yooyu ngay tudd, ndax bind mooy des te c'est important. Gis nga oustaz, ba ma duggee ci Daaray Kaamil, yéemu naa ci bind yëpp yi nga xam ne ñu ngi fa, parce que ñun, xam nga ñun surtout ci wàllu littéraire dafa bëri loo xam ne dañ koy jàng ci ay livres, ñu koy jàngal ci école, ñu koy jàngal et cetera, ci wàllu tubaab ak yooyu. Ñu bëgg livre lool. Man dama bëgg livre ba bind livre ci Youssou Ndour. Yow yaa ngi woon sama cérémonie dédicace bi Youssou Ndour teewee woon. Donc bëgg gi ñu bëgg lecture ak livre, bu ñu gisee dugg ci Daaray Kaamil, gis livre yooyu yëpp, maanaam bind yooyu yëpp ñu teg ko fa, nga xam ne lu dul xam-xam boo xam ne dañ koy yokk ci àdduna bi itam, ñun itam ñu war cee sukkandiku bu baax a baax ngir yokki xam-xam, ndax xam-xam du doy. Te yooyee xeetu bind dafa amal njëriñ ak solo askan wi ba nga xam ne ak àdduna bi. Peeru xam-xam boo xam ne bi ma duggee Daaray Kaamil, waa ja ma ubbil sax daf ma yóbbu fu gën a sori ca biir. Loolu itam xam naa ne xéewal la boo xam ne sa fu ma ko mës a wax su may kilifa ak ñëpp, nee nañ ma am nga xéewal bu doy waar, bu fort, macha Allah. Sant naa ci bu baax daal, macha
Waaw, xam nga Daaray Kaamil mu ne su ko tudd te tudd ñu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ndax moom da ko fonde taxaw ca ba noppi itam wut ay nit yu bari xam-xam ñu mel ne ñoom Sëñ Sambay mi ay jamono yi Alaaji Djily Mbaye ak yeneen ak yeneen ak yeneen, def ci liggéey boo xam ne bii dafa mottali yéene Seexul Xadim ci wàllu fànn boobule. Parce que boo gisee tur wi rek dañ ko tuddee Daaray Kaamil, te pourtant boo duggee ci biir Daaray Kaamil, ay kaamil képp newu fa. Xeetu xam-xam bu ne ma nga fa, ci wàllu tasawuf, ci yeneen i téere, ci yeneen i téere. Waaye baatu Daaray Kaamil, baatu kaamil bi bu ñu ko jëlee ñu ngi ci jublu alquran. Te Yàlla nee na maa faratnaa fil kitaab la wax, amul lenn loo xam ne nii fàtte nañ ko ci biir téere bi. Kon léegi loolu mën naa firi ne makkaan la moo xam ne mii bépp fànn funun boo am ci wàllu xam, boo bëgg ci wàllu xam-xam, mën nga ko fekk foofu la ci daara jooju nga xam ne mooy Daaray Kaamil. Alquran nag dafa bokkoon ci dund Serigne Touba. Waaw, wax na ne téere bi mooy sama rafiix, mooy sama àndandoo, mooy sama wéttal, mooy sama nangam. Lu ma am itam tabarruk bi ma am bu may def ci téere bi rek ci la ma ko Yàlla mayee. Moo tax kon bu mënoon nañ ko tuddee daara kutubul nangam, mais dafa Daaray Kaamil ci wolof, te kaamilul Quran bi rek lañ ci jublu. Léegi nag loolu Kenn ci njaboot, comme ni ma ko doon waxee, bu Cheikhul Khadim moo ko fondé, mu di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Te Baye Laat dafa nekkoon nit koo xam ne kii, su ma ko tuddee ñu ne yow Maodo Seye Laat rek nangam ak nangam, mooy sa kii, mooy sa royuwaay. Mais dafa nekkoon koo xam ne kii fullaam, faydaam, bëgg li Cheikhul Khadim def, bañ dara bañ cee taq suuf. Demoon na sax boo waxal ko boppam, nee na tur yi may wooyee yëpp, ñàkk caaxaan ma ci gënal.
Est-ce que
Moom Sëñ Abdou Lahad nee na lu ñu ko mën a wooyee baax na, waaye bi ko ci gënal mooy ñàkk caaxaan, mooy caaxaan dara laa ci amul. Beneen bi ci tegu tamit, waxoon risque yi mu doon jël, fit bi ko Yàlla joxoon ba nga xamee ne lépp lu yàq, ba mu jëlee gendarmerie ak ay la ci ajoog yëpp, ñu ànd ak seen ay xaj ak ya ci aju, indi leen biir Touba, lam ci jublu woon du lenn lu dul gën a rafetal, gën a baaxal, gën a jekkal lépp loo xam ne Cheikhul Khadim bàyyi woon na ko. Te moom Sëñ Abdou Lahad loolu wax na ko. Ban ko waxee ne ko waaw, yaa fi indi xaj yi nanga, mu ne seen morom dong lañ fi wër kët.
Macha Allah.
Waaw, xam nga Laat moom philosophe la, te lépp lu mu la wax. Te it gis naa ko muy firi alxuraan ci xeetu firin woo xam ne bii day jëlub aaye ci benn saar, mandaxle ko ak beneen aaye boo xam ne bu ko firee da ngay daal di daanu. Loolu moom Yàlla defal na ko Cheikh Baye Laat Mbacké.
Macha Allah.
Donc loolu nag moo tax boo tuddee daaray kaamil, amul benn murit boo xam ne bii tey da nga dégg tudd daaray kaamil te xelam dem ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Est-ce que jërëjëfati oustaz Maodo Faye, amatina solo na muy amee solo saa su ne. Message yaa ngi waddee fu ne nag, ci WhatsApp beeg, ci YouTube beeg, ci Facebook bi. Day wone également ne ñu ngi ferveur bi nga xam ne moom la Sénégal àndal jamono yi nekk ci 18 safar. Safar boobee ñu ne nag jëmale ñu Ila Touba ci màggal gi. Jërëjëfati Serigne Touba et tonton El Hadj Tandian Diouf, jërëjëf pour ce message. Message yi wadd yëpp ci YouTube beeg, Facebook beeg, fépp jamono yi sénégalais yi ci àdduna bi yëpp di ko tasaare. Jaa ngeen jëfati. Na ma ko defee rek noonu laa ko feddalee fii ba màggal gi incha Allah. Ubbee Mbacke Sylla ca Amérique, ñu wax ñu sénégalais yi ca Amérique saa su ne nu ñuy waajalee màggal gi, indi ci participation am chaque jour. Chaque jour itam oustaz Maodo Faye ci pàcc bu njëkk bi daal di lay indil également ci Ila Touba, ci waajal màggal gi. Ñi nga xam ne loolee xeetu jàngat la. Ñu ngi sant ba di gërëm bu baax a baax mbooleem mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi manifester seen mbégte ci ndekki li saa su ne, ndax mooy émission bu baax bi, la différence, ci la ñuy dox saa su ne, parce que l'expérience fait la différence justement, et l'expérience fait de nous aussi une référence, n'est-ce pas oustaz? Gannaaw à 11h35 minutes, màggal gi nga xam ne ca la ñu jëm te moom la ñuy ubbee semaine bi yëpp. Leneen a ngi muy wàllu actualité. Ñu ngi gis ci une Sud Quotidien par exemple, ci beneen une: retard dans la mise en œuvre des engagements, le SAMES avertit l'État. Loolu xeetu kii la, actualité également. Waaye surtout indépendance de la justice, magistrature et droits humains, Ismaïla peint un tableau reluisant du Sénégal. Loolu démb la xewe woon, muy magistrat yeeg maanaam ñi ŋànk justice bi doon dajaloo, ŋàññ nañ bu baax a baax li ñu leen di faral di ŋàññ ñoom. Ba pare itam wax na ñoom too cool, fine, nice.
Waaw, xam nga Chimère Diouf moo leen jiite, moom lañu falaat. Am njuufeen la, ku bëgg ceeb la. Waaye moom li mu wax, nee na justice bi wax na dëgg, attaques yi leen di attaque, te ñi leen di attaqué mooy ñi nga xam ne ñoo di justiciable yi, ñoo maanaam ñi nga xamee ne dañ leen war a atte, te fekk na loola dañ caa xamul dara, wala dañuy fekk rek di def ay commentaires yoo xam ne yii xëy na dañ cee nekk sax pratiquement ay ignorant, parce que parfois man nga moo tax affaire justice xaw a nekk terrain bu glissant, ndax su fekkee maîtriser woon ni ñuy defee, yenn saa yi day indi problème. Léegi nag loolu la doon dingat ne dañ leen di faral di attaquer délibérément, te du fekk ne lañ leen di attaquer nekk ne na nga xam noonu la war a tëddee. Parce que pour eux, magistrats yi ñoom, pour ñoom jàpp nañu li ñuy def moo di seen liggéey, nii la war a demee, noonu la war a demee, defe nañ ko noonu, jàpp nañu wàcc ñu raay bi.
Yow mii journaliste bi, jàngatkat bi, ndax d'accord nga ci loolu?
Non, mais parfois, mais même bu fekkee d'accord naa ci ou d'accord ma ci, mais parfois mën nañu jox xel ñaar. Mën na indi ay doute, parce que dañuy gis benn moment justice bi di doxee noo xam ne nii da nga naan lii nag xel mënu ko nangu. Par exemple, je donne un exemple: benn x sénégalais day jékki-jékki wax loo xam ne lii lu garaaw la, ñu daal koy woo, interroger ko, yóbbu ko mandat de dépôt. Beneen x prime wax ci da lu mel ne la wax, ñu bàyyi ko muy dem yoonam. Loolu nag moo xaw a jaaxal les sénégalais, wala boog loolu moo indi jeexi jaaxa ji. Léegi nag loolu moo tax ñu naan justice à deux vitesses. Waxuma ne nekk na de wala nekkul, mais nuru na ne loolu am na, parce que ce que nous vivons aujourd'hui am na ci. Man gis naa koo xam ne kii dafa wax benn leader politique toog ci benn plateau ne diw, cité ko nommément, ne dañ ko war a rey. L'intention joue en matière de juridiction ak juridique yooyu. Su ma waxoon ne diw Nicolas tel dañ ko war a rendi, man am naa intention ñu rendi la, am na ñu ko wax, mais on les dañ leen bàyyi, wax ñu leen dara.
Ana ñooñu?
Ah, ñu ngi taxawal dox seen i soxla, kenn waxu leen dara. Nga wax lu xaw a mel ne loolu nangam ak i nangam, ñu ne da ngay yee fitna. Loolu nag moo jaaxal yenn sénégalais yi.
Dans le mot justice, il y a dans justice, il y a le mot juste.
Oui.
Est-ce que justice De façon générale, ah, juste na dëggantaan?
Non, en tout cas moo boobu la woon la ñu war a utiliser, parce que les trois pouvoirs, benn bu nekk da ngaa war a dem ak sa indépendance. Moo xam bu justice bi boobu nga wax léegi ak judiciaire bi ak exécutif bi nangam. Mais su fekkente ne léegi justice bi dafa nekk ci ordre exécutif bi, su keroogee day doy waar. Te loolu Sénégal yi en ce moment loolu la ñuy dund. En tout cas dans leur conscience, loolu la ñu def ci seen subconscient yi ne Sénégal moom justice bi à deux vitesses la. Waxuma ne ñoom ñoo ko def, mais Sénégalais yi loolu la ñu gëm déjà. C'est ça, c'est devenu indélébile dans leur tête. Daf kenn mënu ko effacer, loolu la ñu gëm. Parce que actuellement c'est ce que nous vivons. Mais est-ce que réalité bi noonu la demee wala demewul noonu nag? Loolu justice bi ci boppam ñoo war a jóg nag taxaw ne ah, noonu kat ñu ngi ñuy tuumaal nangam, ñu ngi ñuy tuumaal nangam, waaye tax koo demee noonu. Mais ce que nous vivons aujourd'hui, en tout cas xel daal ñaaw na daal.
C'est tellement vrai que ñu ngi en direct ci YouTube, les Sénégalais réagissent. Babista Sy qui dit ceci: nos magistrats devront faire leur propre introspection et état. Quand on commence à s'interroger sur un corps rek, c'est qu'il y a quelque chose, n'est-ce pas? Kon ñu bàyyi ci xel. Sénégalais yi ngi réagir ci chat bu YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo, la première radio d'information du Sénégal. On est suivi partout au Mali, au Burkina, en Côte d'Ivoire. Foo ci dem, Sud FM la ñuy déglu ak Ndekki li, émission nandite yi, n'est-ce pas? Léegi nag mu des, est-ce que damay faral daan naa faral di dégg woykat bi Youssou Ndour naan nit ku dul juum amul, n'est-ce pas? Est-ce que justice dana juum wala déet?
Ah mais ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Parfois sax ñu àtte loo xam ni doo comprendre wala ñu, mais ay doomu aadama lañ. Non, kenn waxul ne du ñu juum. Mën nañoo juum sax ci seen fonction, comme ni taskat ko xabaar bi di juumee, comme ni keneen bi di juumee. Moo tax keroog ma ne la est-ce que côté moral amul, am na ci justice? Nga ni nit def tooxi doona, nga ne ko waaye sëñ bi yow waroo woon a waxee woon nii, waay mën ngaa def nii nangam. Moral ak moom bañ ko yóbbu mandat de dépôt. Mais mandat de dépôt yi tellement dafa bare bare bari ba ah, à moins que ñoom information yoo xam ni ñun les Sénégalais ñi nga xam ne ñun justice mën naa dal ci suñu kaw, mën naa am ñun xamuñu ko. Mais kon léegi nañ communiquer, nañ communiquer et juste et vrai nag. Waxuma communiquer ba communication boo xam ne da nga koy xaw a voilé, wax loo xam li xëy na doo wax lépp. Mais su fekkente ne tooxi doona am na, xëy na lépp kenn mënu ko wax ci rajo, mais taxawal yow mi nga xam ne yow la dossier bi ñëw sa bopp ne kii kat li tax ñu yóbbu ko lii nangam, da ngay jékki-jékki rek ñu ne appel à l'insurrection nangam ak nangam. Te bu dee politique la ñuy wax, appel à l'insurrection bu dee moom tong nga tax ñuy jàpp nit ñi, kon Sénégal feesoon na kaso yi ci at yële ñu génn depuis Ablaye Wade, parce que loolu moom moo politique ànd. Gars yi dañuy yuuxu fii, xasante fii, def leen lii nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne bi nekk ci opposition bi léegi ñoo jiite nguur gi, nee nañu woon danañ dem déloger ji président Ablaye Wade, jëlee ko ci palais bi, c'est le peuple qui est souverain, dafay dañuy fippu, dañuy xaru et cetera. Mais yooyu c'est des propos politiques quoi. Maintenant la justice nag moom, elle doit être indépendante. Est-ce que nag nekk na ko wala nekku ko? Kenn ku nekk ak sa conscience.
Les Sénégalais qui continuent à réagir sur le chat de Sud FM Sen Radio. Non, non, dit une réaction: la justice, seule la justice de Dieu est juste. Loolee benn réaction la. Justice moom juum, mais nag mën na juum, mais nag na fekk lépp di tegu ci éthique. Nee na justice mën na juum waaye lépp na tegu ci éthique. Fatima Traoré moom bind ne l'erreur est humaine, la justice c'est un outil qui permet d'établir des sanctions et précautions, il faut en faire un bon usage. Ça c'est important aussi. Justement, puisque magistrat yeeg mën nañu wax justice bi dañ doon def daje démb ak ministre de la justice, laajul woon ñu prier ci yenn ci askan wi, maanaam est-ce que justice bi du sori torop des fois ci question yu ko concerné askanu Sénégal? Maanaam est-ce que mu waruñoo gën a mën di jege askanu Sénégal ngir sénégalais yi mën a gën a approprier wu seen justice aussi?
Voilà, xam nga dafa am, gis nga dafa am corps yoo xam ne waruñu sori askan wi, te waruñoo nangu rajo yi di leen informer wala ñuy dégg ay commentaires ci information, commentaires yoo xam ne sax xëy na yenn saa yi du war a demee noonu. Ñoom ci seen bopp ñoo war di créer ay audience foraine yoo xam ni parfois dañuy gën a jege askan wi, di communiquer, di wax li nga xam ne noonu la mbir mi di doxee, nangam ak nangam, ku def lii nangam, ku def lee nangam, jàngalewaat ko ci beneen fànn boo xam ne bi dana gën a yaatu ci mbedd yi. Après corps bi nekk ci wàllu communication bi tam ñu gën koo distiller, gën koo yaatal. Loolu lu am solo la, parce que askan wi dafa am benn hiatus bu dox seen diggante ak exécutif bi, am également seen diggante bu lu dox tamit ak justice bi. Parce que tamit xam nga en matière de gouverner, parce que état dafa am loo xam ne noonu lay doxee, am na yoo xam ne kenn mënu ko wax, am na yoo xam ne dañu koy bàyyi noonu mu sedd, am na yoo xam ne nangam ak nangam. Mais bu ñu demee ba njiitu réew wala kenn ku mën a doon daan ne dossier tel bàyyi naa ko mu jàll, mais dossier tel maa ci dëgg sama tànk, cela veut dire que kon justice amatul. Indépendamment justice ñoom amul benn dossier boo xam ne dañ cee war a teg kuddu na lii moo tax ma téye ko wala nangam. Mais suñu système bi ni muy demee la, loolu du justice bi de. Dañoo jox ay pouvoir président bi ba nga xamee ne c'est-à-dire que tous les pouvoirs yi mu am may na ko mu wax loolu.
Moo tax bu keroog Non, du tout.
En fait, problème bi kon du justice bi. Mais en fait pouvoir yi ñu jox président bi moo bëri ba day impacté, Influencé, voilà.
Oui, c'est ça. Day influencé, waaw. Waaw, parce que xam nga ministère Xam nga Ismaïla Madior Bool moom mooy ministre bi ñu dénk wàllu yoon.
doxalinu justice.
Ci am la magistrat yi, ci moom la ñuy wékku.
Garde des Sceaux, ministre de la justice.
Waaw, te moom nag mi ngi wékku ci njiitu réew mi. Xam nga bu keroogee kooku tam loo ko mënal?
Président qui est aussi en matière de naka lañ koy tuddee?
Moom kay mooy le premier magistrat sax booy seet.
Le premier magistrat.
Waaw, bu jiite lépp. Nga xam ne moom magistrat yi sax moo leen di tabb. Moom moo leen di fal. Pourquoi aujourd'hui mënu woon a bàyyi magistrat yi def tabbal seen bopp, di falal seen bopp si ñi leen yéene? Mais léegi nag bu fekkente ne léegi noonu la demee, dootuñu mën a joxañ justice bi kon.
Mais bu dee loolu noonu la demee, président Macky Sall fii la ko fekk.
Il a tous les pouvoirs.
Président Abdoulaye Wade fii la ko fekk. Ah, président Diouf naka noonu. Maanaam kon président bu war a ñëwaat tamit noonu nga koy bàyyi rek.
Wala Non, on peut changer ça.
Comme ñuy doxalee nii rek.
Oui.
Mais qui va changer ça?
Mais c'est-à-dire que Waaw, justement, mais xëy na que ëllëg keneen dana ñëw daal ne léegi lii ak lii ak lii, ñu dem def ay def changer constitution bi, wax ne lii ak léegi lii, charte bi nangam, justice bi léegi chef de l'état bi ñu wàññi ay pouvoir am, mën na nekk.
That is a question. Mais ban chef d'état mooy osé ne samay pouvoir il faut que ñu wàññi ko?
Gis nga tey boo demoon Allemagne tey jii seen chancelier bi ne demoon lu assemblée générale bi waxul. Mun chef d'état bi bu taxawoon ne lii lay def, dana ko jamais du fi amee te du jàll.
D'accord naa, mais dama ne Oustaz, dama ne ma feddliwaat sama question, dama ne Sénégal bi ñu ne, ban chef d'état mooy osé ne samay pouvoir dafa bëri, nañ ko wàññi?
Indépendamment, oui. Ah, loolu nag moom man loolu nag Nicolas maa yow bokk laaj bi parce que xaw ma.
Non, scienceal rek li ma lay tegal nii.
En tout cas xëy na ku ñëwagul, mais ñi ñëw moom defuñu ko. Ñi fi nekk pour le moment ak ñi passé moom defaguñ ko. Xëy na nag kay ñëw ëllëg, yàlla rek ko xam. Kooku xëy na bu ñëwee su bëgg, parce que nag réew mi bu ñu bëggee mu dox, kenn ku nekk nan la bàyyi nga liggéey ci sa coobaree bopp tey yëkkati liggéey bi, kenn ku nekk def ko ndax Sénégal jëm ca kanam, te ñu bàyyi xëy na xeetu violence yeeg yu demee noonu. Mais bu dul loolu, justice bi mënoon na nekk justice bu mais te ñoom magistrat yi ñoo ko waxal seen bopp. Ah, am na ñu nekkoon ci corps bi ñu bind ay livres di dénoncer affaire bi, ay ñu mel ne ay ñoom juge Dème et cetera. Loolu moo tax sax ñu démissionné ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñeneen ñu affecté leen ay Tambacounda, ñoom juge Téliko ak tout ça. Loolu lépp nag mënoon naa bañ a am su fekkonte ne ñi ngi doon waroon a doxale mbir mi nañ ko waroon a doxale. Mais su fekkente ne ñoom dañoo wéeru ci beneen pouvoir bi, te pouvoir boobu lu ko neex rek mooy am, ah mais loo ci man? Yow procureur bi sax yaa koy samp.
Doy na waar, doy na waar. Suma xel dafa dem ci Malal Talla, Fou Malade. Dafa am concept bi mu lancé woon depuis des années te mu ngi ciy wéy. Fou Malade, ñu ngi koy béggee au passage, mooy ñu àtte ñi ñu fàtte. Maanaam dañuy faral di wax lu bëri ci politique yi, politiciens yi ñuy jàpp ak yu ni mel. Waaye Fou Malade bokk na ci combat am, bëri na ay anonyme yu nekk ci prison.
Ah mais y en a trop.
ñu war leen a àtte justice te fàtte leen fa, te war leen a juger aussi, c'est y en a énormément, hein.
Oui, mais Mais énormément. Da ngay gis sax ku génn daal ne man lii laa defoon, waaye ñu bàyyi ma fa, juge bi jàppaat ma, dugalaat ma ci biir nangam. Moo tax nag waa ji wax léegi ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Waaw, yàlla rek moo mën a atte. Waaw, ma président Abdoulaye Wade, maa ngi fàttali ko ndeysaan bi ko gars yi dugalee ci kaso beeg yu demee noonu, ba mu génnee phrase boobu la njëkk a prononcé, wax ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Moo xanaa du yàlla mooy attekat bi nga xam ne kuy maandu ak ku mën a ak ku mën a daan ku mën a doon rek, yàlla rek moo la gën a mën a xam li baax, moo la gën a xam itam dëgg gi fi mu war a fexe, fi mu war a génne. Xam nga tamit doomu aadama doomu aadama kese la, matul. Léeg-léeg itam nit dana atte loo xam ne xëy na juum na ci. Nit dana atte sax nit dugal ko ci kaso bi, jëru koon far mu fàtte ko fa. Parce que boo génnaatee ci biti te nag gis nga kaso bala ngaa xam ne metti na, ah yow mi ne ci biti nga ñam ko ba génnaat. Xam nga liberté dafa baax. Moo tax yàlla di wax naan yéen ñëpp ay gor ngeen, am leen xorriya, ngeen mën a dund ci kaw suuf te xam ne danaa leen fànqaat andilaat leen ci man. Loolu alxuraanul karim la. Mais malheureusement.
Moo tax itam laata ñuy yóbbu nit kaso.
Oui, moo tax ma ni aspect moral.
Mu war a nekk, voilà, loo xam ne vraiment parce que aussi Warta doon lu yomb loo xam ne rek dama lay corriger par force, yóbbu la, tëj la, fàtte la.
Dañ koy xoolaat. Tëj la ci kaso bi, waaw, et cetera. Parce que alors ñëw nga toog jàkkaarloo parquet bi ñaari yoon, mu déglu la ñetti yoon, alors que yow ki lay déglu intention mooy tëj la. Kon koy jëru mu lay wax retour au parquet.
Après
Parce que même bu dee c'est des compléments d'information et tout, bu fekkente ne l'intention première est déjà dans la tête du procureur, bon, quel que soit retour bi da lay dugal ci kaso bi rek. Loolu kay jëru ñal ay retour ak yooyu. Complément d'information bu ñëwee, l'intention joue un rôle prépondérant. Dañu waroon a fexe ba nga xam ne léegi procureur bi su ñëwee ba toog te xam ne moom kat kii yàlla jox na ko kattanu mën koo defal mandat de dépôt, mu waxtaan ak moom. Waa sëñ bi, yow moom lii noo ko mën a waxee? Lu tax nga def lii? War a woon def lii, yow ci réew mi nga bokk. Xam nga boo defoon lii tey nangam, pourtant de mën naa la kii, mais nag xoolal, defar rek, boo demee nga toog te xam ne àddina du nii, Sénégal dañ ko war a tabax nangam nangam. Gis nga gor boo ko yeddee dana am xam fu muy teg tànkam.
Quand même.
Waaye nag ñoom itam dafa am lu leen tënk, mooy charte bi, loi tel nee na nangam, loi tel nee na nangam, loi tel. Mais tamit loi bi nag nit rek ko defar nag. Wax dëgg yàlla mën nañ koo xaw a alléger un tout petit peu quoi.
N'est-ce pas? En tout cas lu mu ci mënta doon, Sénégal léegi dafa mel ni yërmande léegi da ngay gis sax.
Dañuy tëj nit prison, nga am ñu kontaan, ñu ci bëgg.
Non, loolu Non, loolu nag baaxul.
Nga gis nga gis nit yu feebar, nit am ñu ci bëgg. Nga gis, da ngay gis sax ay dëj ñu annoncé nit faatu na, dee na, maanaam pour muy clair, nit di ay nit di ci bëgg, maanaam yi xolu yërmande bi ñu xamee woon sénégalais.
Non.
Léegi xolu yërmande boobu, ñu wax kook ñu ñàkk ko wax, et on le vit tous les jours et à tous les niveaux. Dafa mel ni on a de moins en moins de yërmande.
Waaw.
Qu'est-ce qui peut expliquer cela et naka la ñuy def ba génn ci loolu?
Gis nga, loolu nag dafa am benn sëriñ bu mag bu nekkoon Sénégal, yal na Yàlla yërëm ko, bu ci mas a nettali mbir mu doy waar, Nicolas. Ñaar ñoo xam ne ñii dañoo nekk ci koñ bi wala ñu nekk ci dëkk bi, bañante, nekk ñaari noon yu mag a mag a mag a mag a mag. Kenn ki nag doon dem ci àll ba, far aw ñëw, aw ñay jàpp ko. Ñu ñëw ci beneen noon bi ne ko: "Yow de, sa waaja la lakkaloon ci koñ bi, nga xam ne daf laa bañ, dee rek la la yéene, ñay wa jàpp na ko ca àll ba, kon nag war ngaa dund te reete kontaan." Waa ji di jooy. Ñu ne ko: "Looy jooy yow? Kii yow la gënoon a bañ ci àddina, bu sañoon nga dee, yéene wu la dara, bu sa toroxte lay wut. Dem na àll ba, ñay wi jàpp na ko, ngay jooy." Mu ne: "Non, ñay daa ñàkk fayda, dana xulli ba waa ji rëcc ko rek."
Est-ce que
Xoolal, xoolal yéene boobu. Mu ne, ñu ne ko: "Tax?" Mu ne daa bëggoon gaynde jàpp ko.
Déggal loolu.
Donc kon l'intention, xam nga, Yàlla dafay fay yéene. Waaw, yonent bi nee na: "Innamal a'mali binniyaatin wa innama li kulli imri'in ma nawa." Xam nga, nit ku nekk la nga yéene rek la la Yàlla di fay. Xanaa xamoo ni tey su ma la yéenee lu bon, man mii ci lu bon rek laay dëkk. Te képp ku toroxal doomu aadama te tey ko def ko délibérément, tout simplement pour wàccee darajaam, darajaal ko, doo génn àddina mukk te Yàlla toroxalul. Waaw, nit ñi nag xamuñu loolu. Defe na ne léegi mën naa toroxal Nicolas rek, naa ko bañ, na feebar, na dee, daal di man naan sama ataaya toog. Yàlla ne: "Ah, bala ngaa dee woon la ko." Bari na ku dem ba ci lalu sukuraat di rëccu. Waaw, am na koo xam ne ki ay heures yu tuutee ko dese, conscience bi Yàlla dellusiwaat ko ci boppam, mu naan: "Su ma yëgoon du ma def lii." Man gis naa ci sama lu ma fekkee koo xam ne kii ci fanam yu mujj dafa woo diw ne: "Wóol leen ma ko, ma baalu ko àq."
Est-ce que
Waaw, léegi lu mu ko def ba koy baalu àq? Parce que 2 jours lañ ci teg mu wuy ji boromam. Donc addina bi yàggul, addina yàggul. Et tey tamit Yàlla wax na ko ci alxuraan. Waaw, damaa bind faatu ba noppi, door a bind dund.
Lii ngay wax nii yëpp sax, ñoom xam nañ ko de.
Xam na waaw.
Léegi lan moo tax mënuñu sukkandiku ci lii Yàlla wax nii saa su ne?
Bakkan.
Lu tax ñuy def le sens contraire saa su ne, et puis mel ni ñu ci fier sax ci faire le sens contraire?
Il y a deux choses, mooy bakkan ak seytaane, bokkuñu nag.
Et pourtant dañuy julli matin, midi, soir. Julli moom duñ ko kii, duñu raw.
Non, neen dañuy maaj. Waaw, parce que julli moom boo koy def te mënoo bàyyi yéen yi moom julleetu. Waaw, dañuy maaj.
Yi ngay wax nii yëpp, on le sait.
Mais gymnastique la.
Julli moom duñu ko raté moom.
Waaw, mais Yàlla wax na
Sénégalais raté fa benn waxtu julli moom mënu ko sax imaginer, mais tout le sens contraire de li ngay wax ni, on le fait tous les jours, on le vit.
Mais juste, mais Yàlla nag daf noo gën a muus, bu dee muus am na ci moom, ndax dafa ne li ngeen di def ni maa leen ko gën a xam, tant que yéen a ngi julli te bàyyiwu leen jikko yi, julliwu leen. Loolu sama wax de, wax Yàlla la. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar la Yàlla waxoon. Nee na julli gi ngay julli dafay war a raxas sa dënn, defar say jikko, defar sa mbaax. Su fekkente ne yaa ngi prier te sa xol bi mel ne këriñ bu ñuul, nee na julli woo.
Oustaz, defal naa ko foofu. Nga ne bu dee yaa ngi julli.
Waaw.
Fajar, takkusaan ak ban sax?
Tisbaar.
Tisbaar.
Tak gee.
Timis.
Gee.
Yooyu yëpp yaa ngi koy julli.
Oui.
Sans arrêt, maanaam c'est ce qui est d'ailleurs recommandé, ce qui est très bien.
Oui.
Mais ngay muuru.
Waaw.
Ah, ci jigéen ñi.
Oui.
Ngay muuru.
Di julli.
Di julli.
Ba noppi soxor.
Wala ngay téye kurus.
Oui.
Di julli.
Oui.
Malgré tout ça, sa xol bi mel ni xolu këriñ.
Oui. Waaw, Yàlla nee na julli Yàllaa ko wax, waxuma ko.
Kon problème am na. Non, kon problème am
Nañ def tawil aaya bi nga xam. Inna salaata la Yàlla wax, tanha anil, xam nga tanha mooy maxa, day effacer. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Al fahsha wal munkar yi ngay wax ci la bokk. Yàlla nee na kuy julli, bu julli gi dee dëgg ci yow, yooyu da ngay dem a dem a dem ba yow dootoo amati sax niveau di bañ nit, wala ngay soxare nit, wala ngay añaane nit, wala ngay fexeel nit, wala ngay liggéey nit. Mais Waaw, soxor.
Soxor day dañ ci yow. Iñaan day dañ ci yow.
Waaw, day bu dee julli gi dëgg la.
Waaw.
Ndax xam nga li la war a indil añaan, da ngay fab Yàlla placé fa.
Quand même.
Sa xol boo ci placé Yàlla, dootoo fa def kañaan. Am na ñoo xam ni kenn mën leen a taxal añaan ci àddina, ndax lu waay am yéene nañ la ko. Am na koo xam ne kii moom lu waay am, dëkkandoom ak magam ak rakkam ci am, lu waay am yéene wu la ko. Kooku nag bu dee julli day màcc, waaye julliwul. Kooku du sama wax. Bu fekkente ni asalaatu mënatul def tanha anil fahsha wal munkar, kon julli gi lu muy jariñ? Te pourtant Yàlla ba mu nee julli leen, xam nga xol ci boppam, Yàlla dafa wax ne am na lu koy raxas. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul qulub, tatma'innul qulub. Waaw, maanaam ni ma bëgg a wax mooy Yàlla dafa wax ne tudd ko, di def ay zikri, dafay zikri dafay setal xol. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul qulub. Maanaam xamu ay bu defe naa noonu la ko Yàlla waxee, su ma jumul ngeen baal ma bu jànkat alxuraan yi, mais Te maanaam xol bi li koy raxas mooy ngay tudd Yàlla, zikr boobu. Waa léegi booy def zikr boobu, te yow munoo fexe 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 ba zikr boobu am benn résultat, ay natijaat la ko arab yi tuddee, ay résultat fi xalbik, fi xalbil musalli, wala boog ci xelu xolu ki nga xam ne mi ngi julli. Kon nee naa wala boog Yàlla nee na loolu jaratu ko, ndax maaj ngay def waaye julli woo.
Jërëjëfati Galsen Girl Power ki di jërëjëf Nicolas, merci beaucoup. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Galsen Girl Power, merci. Di jaajëfal kii de di Ousmane Camara, moom itam nee na y a un marabout qui disait que les gens waaroo wuñu, dañuy waaroo wuñu, dañuy nelaw, il faut les réveiller. Loolu nag am na solo bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi émotion bi également, loolu am na solo. Am na ku ko bind kii ne effectivement ñu bëri julli wuñu, dañuy gymnastique. Ousmane Camara la tudd. Donc sénégalais yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu dee gymnastique la, def naa am na sport pour loolu. Bu dee julli bi lu dëggu la, normalement ni nga ko waxee, dafa war a am lu ci yow.
waxu Yàlla la, waxu Yàlla
Waaye bu fekkee dañuy julli di respecter waxtu julli yi et tout ça, te amul lu mu changé ci sa xol, sa xol day gën a di bon ak di soxor ak di iñaan ak di xalaat lu bon.
Waaw, léegi sax.
C'est que y a un problème.
Waaw, léegi même bu loolu amul woon, kon julli gi lu mu ñuy jariñ?
Ah, quand même.
Léegi lu mu ñuy jariñ?
Quand même.
Te Yàlla wax ne ab ku soxor, naafiq, ku añaan, yooyu moom mën nañoo boo def nag ci geneen kër gële lañ jëm bu yomal xiyaamee. Waaw, ndax yonent bi nee na.
Ah, ñoom, est-ce que ils sont conscients de ça, que ñoom am nañ seen place déjà kii?
Mais non, mais attends, xam nga bu Yàlla, bu yonent bi ne naafiq yi, munaafiquuna ñi ngi nekk fi darakal as, maanaam ci safara, ca suuf sa li suuf li suuf, foofa la ñu nekk. Kon bu fekkente ne yaa ngi def naafiq, di jaxase ay nit, di fas ay sikkim, te bàyyi woo xel jàngale yonent bi, yaa ngi jàpp ne yow kët yaa ngi ci dëgg, mais seytaane naan na sa xel.
Quand même.
Wax naa la fii ne la Nicolas, seytaane dafa am équipe nationale.
Quand même.
Équipe nationale boobu nag, boobu ci nekk nag, bu la entraîné ba fab la koogam boobu ba taqal ci ndox moomu ba naan loola ko, dootoo gis lu baax.
N'est-ce pas?
Waaw. Ci suuratu Yaasin, su ma juumul, am na fu Yàlla di wax naan am na ci ñoo xam ni dañoo seytaane dafa mukk seen xol yi ba nga xam ne mënatuñoo gis dara.
Doy na waar.
Yàlla nga waar leen ak nga bañ leen a waar, kenn mënu ci ñoom tus.
Wallaay, rawatina bi nga xamee ne li ngay wax nii yëpp ak li Serigne Seye wax yëpp ak li oustaz yee wax yëpp, ñoom ñëpp xam nañ ko, oustaz. Moo tax ma ne des fois aussi yéen sax xam ngeen ne da ngeen di répété wu di répété wu waat. Mais xam ngeen ne bu baax a baax li ngeen di wax nii yëpp, ñoom ñiy déglu yëpp ak ñun ñiy déglu ñëpp xam nañu ko. Waane dafa mel ni loolu duñ ci def dara. Sénégal jaamu Yàlla ngistal lañu ko def. Kii loolu la bind. Aïda Sarr bind ne xol yi lañu war a raxas te yéenante jàmm. Waane xol yi buñ ko raxasee na doon lu dëggu itam. Ndax gars yi dañuy def genre comme ni nga ko waxee, Yàlla kenn mënu koo nax.
Déedéet, ah.
Waaw, quand même loolu dañ koy denc, xam naa ba suba. Ñu xool gars yi nga xam ne dañuy jéem a teg xel Yàlla, foog ne ñoo ci nekk nag ne mën nañ nax Yàlla, te xamuñu ne Yàlla kenn mënu koo nax. Loolu daan ci ñëw ëllëg incha Allah.
Wax dëgg Yàlla kenn mënu koo nax de.
Waaw kañ bàyyi, jërëjëf oustaz Maodo Faye, ñu ngi lay sant bu baax di la
Waaw, neel del wax taalibe bi rek. Xam nga man moom, man aw ma solo, wax dëgg Yàlla aw ma solo.
N'est-ce pas? Gis naa ne sànq ba léegi yaa ngi xool sa téléphone nag, ba dafa am ay KP yuy wadd foofu.
Boo demee de.
Waaw, quand même, kon baax na.
Waaye nag gisaguma ko.
Kon baax na, Yàlla baax na, ñu ngi ci. Jërë ngeen jëf. Bu leen fàtte ne fii ba màggal gi di dikk, incha Allah, tous les matins bu ma jógee ak suñu correspondant Serigne Mbacké Sylla ca Amérique, naa leen may ay paasu màggal tous les jours ak groupe EDK mi ñuy àndal. Ngeen téléchargé yëpp seen, yéen ñëpp seen application KPay. Man téléchargé naa ko, ñëpp téléchargé nañ ko, ndax KPay mooy xew ci jamono, jamono ju ne ak la cay xew, n'est-ce pas? Adjudant chef Tafé Cissé, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup. Merci à vous de nous avoir suivis. Toujours un plaisir de vous servir à travers l'émission qui fait la différence, Ndekki li, émission nandite yi. Bu subaa ñu ñëwaat ci beneen Ndekki li. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à l'équipe technique et à l'équipe digitale qui m'accompagne. Merci beaucoup à tous. Bonne journée, bon appétit et à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.